Xaarandi.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yaa ngi en direct Solution TV.
Ah, kooku du sama mbokk, sama xarit.
Sa mbokk, sa xarit la, Baye Assane Mesere.
Baye Assane, na nga def waay?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah, kan la?
Élément Barth la.
Élément, noo def?
Maa ngi nii rek.
Élément de, yow li ñu war a waxtaane, xam naa ne dama lay tënkal rek si ay laaj. Bu dee si côté Barthélémy Dias, gis nañu ay gone yu ñu téye woon, nee nañ dañoo toogoon sa sardin ba di féexlu, am seen mbokk muñ doon seeti, ñu jàpp leen, dóor leen bay bëgg a dee, ñu ne élément parti sa ñu doon dóore ca la bokk. Beneen laaj beet, noo gisee tolluwaayu réew mi si li xew, gone yi wàcc ci tëli bi ak àtte bi fi mu mujjee? Élément, nga tënkal ñu ko.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax Assane, di ziar waa Solution TV, di ziar mbokku patriote yëpp, di ziar Sénégal gépp, di jaale nag Sénégal, ndax li fi am dégg nañ ko, ñu ne am nañu suñu ay doom yu ñu ñàkk seen bakkan, ñu leen di ñaanal Yàlla xare leen àjjana. Am tamit ñi nga xamante ni seen liggéey yàqu na ci wala ñi seen alal yàqu ci, ku ci nekk ñu ngi lay massawu. Assane, man balaa may dem ci loolu noonu, damay wax gàcce ngaalaama ci man mii ba pare. Gàcce ngaalaama ci man, ndax problème yi ñuy wax tey, man maa njëkk a taxaw défendre le président Ousmane Sonko. Loolu yaakaar naa waxoon naa la ko, te ñi ci bëri teg nañ seen bët. Te tey jii nii Yàlla jox na ma dëgg ci loolu ma ko doon défendre. Muy lan? Président Ousmane Sonko xaajul wala gisul bay violer ndaw soosu noonu. Ma ne lii nii du ndaw si sax, dafa am ñu nekk ci ginnaawam, amaana pour bëgg faagaagal le président Ousmane Sonko. Donc tey jii nii Yàlla jox na ma dëgg ci loolu. Maa ngi dégg sànq sëñ Mara Niass doon wax fii ne président Ousmane Sonko bu ko neexee tëdd nelaw, waaye man it su ma neexee tëdd nelaw, ndax tey Yàlla jox na ma dëgg ci li ma doon défendre le président Ousmane Sonko, te musuma cee dañ, te du ma si mës a dañ. Li nga wax nag ci problème boobu xew ca kër Barthélémy Dias, fekkewu ma ko, Assane.
Fekkewoo ko?
Benn, non, fekkewu ma ko.
Ki ñu naan moo taxawoon di caméra booy bi naan ko bàyyi li ngay wax, du yow?
Non, fekkewu ma ko, nekkuma ko woon. Parce que gis nga booy boobu sax ñu wane noonu ci caméra bi. Xam na ma, man xam naa ko. Muy ci parti Pastef la bokk, muy nu mu tuddati, je pense am na jàppoon nañ ko sax fan yële passé. Xam na ma, xam naa ko. Kon kooku su ma gisoon dina xam ne man maa ngi ko woon.
Dañ yéen ñaar ngeen koy jiiñ.
Bokkuma ci woon, Nekkuma fa woon. Bokkuma ci woon, nekkuma fa woon bi affaire bi di am. Fekkuma fa.
Mais boo yooyu, loo ñu si mën a leeral, yow mi nga xam yaa ngi si côté Barthélémy, ñooñu nee dañ doon féexlu sardin bi, ñu jóg ni leen jóge leen fii ndax fii autorité fi dëkk.
Ni ko ñëpp yëgee noonu laa ko yëgee. Nekkuma fa woon.
Nekk ko fa woon.
Après laa fa ñëw, gars yi nettali ma ne ma comme ni nga ko yëgee nii, ne ma dafa am ay booy yu fi ñëwoon bëgg saccager kër Barthélémy Dias. Mais man nekkuma fa woon.
Nekk ko fa
Bay naa Guèye la booy bi tudd. Bay naa Guèye. Bokk ci baat, xam na ma, xam naa ko. Kon kooku su ma gisoon dina xam ni man maa ngi fa woon. Voilà, moom xam na ma, xam naa ko.
Am na solo.
Voilà, nekkuma fa woon.
Waaw.
Donc ñoom ñuy wax rek ci Assane, ci li situation bi réew mi di dund. Yaakaar naa mu ëpp solo sax leneen, parce que ñun Assane, ñun Sénégal moo ñu ñor. Sénégal képp képp képp, ñun du ay doomu aadama moo ñu ñor, parce que doomu aadama day dem. Sénégal moo fiy des. Ñun Sénégal donc ñun lépp luy mën a avancer loo Sénégal rek dañu ciy dox. Tey ñu ci bëri ñu mënoon dëkkal ci problème mu Barthélémy Dias ak président Ousmane Sonko, mais man Assane, loolu sama yoon nekku si. Xam nga tax sama yoon nekku si? Assane, man dama dëkk ci kër, am ay mag, ma doon caat sama kër. Samay mag bu ñu jotee du ma ne kii laay faral, kee laay faral, ndax ñoom ñaar ñoo bokk ndey baay. Te ëllëg bu ñu jiboowee, ñoom ñaar ñoo jiboo seen jiboo, ñoom ñoo xuloo seen xuloo, ñoo jiboo seen jiboo. Barthélémy Dias ak président Ousmane Sonko bi ñuy ànd tàgguwuñu ma. Ñoom ñaar nekk ci seen doomu ndey di ànd ci li ma yëg ak ci lu ma yëgul. Ñoom ñaar bu ñuy ànd ñoom la. Man bi may défendre le président Ousmane Sonko tàgguwuma kenn. Bi may xeexal sama réew tàgguwuma kenn. Te président Ousmane Sonko lenn kese moo tax ma koy défendre, muy Sénégal bu ñu bokk.
Sénégal Am na Mais noo gisee noo gisee ñaari
Ma gis ko muy xeexal réewam. Waaw. Barthélémy Dias moomu xaaral ma yeggal foofu. Barthélémy Dias foofu, Barthélémy Dias moomu dafa am moom leader la ba pare am sañ-sañ ni dafa jàppale Khalifa Sall. Man noonu laa amee sañ-sañ ne man damay jàppale le président Ousmane Sonko.
Am na solo.
Sama leader la.
Noo gisee Noo gisee ñaari
Sama mag la. Bokkuñu. Xaaral ma yeggali foofu rek pour mën a tënkal Sénégalais yi quoi, pour ñu comprendre. Moom bu àndee Khalifa Sall, moom moo gis ni Khalifa Sall la war a àndal. Man Président Ousmane Sonko mooy sama candidat. Donc mais du tere Barthélémy Dias doon sama kilifa.
Yow daal da ngaa ŋarale fi mu ne nii fi mu ne nii da ngaa ŋarale, xamoo fooy teg sa tànk daal.
Donc ñoom ñaar Non, du ngarale, Sénégal moo ma ñor.
De Sénégal bu la ñoree Sénégal bu la Sénégal bu la ñoree doo joxañ kenn ni kii laa àndal mu leer quoi, waaye ànd na ma kii, ànd na ma kii.
Ñoom ñaar ñëpp Sénégal la ma ñoral. Mais dégg nga, ñoom ñaar seen xuloo la, xuloo, seen xuloo, ñaar ñoom ñaar ñu jotee.
Mais du tee nga xam nga àndal, nga ànd ak kenn nit.
Non, du ma ci ànd ak kenn. Xam lu tax? Su boobaa bu ëllëgee ñoom ñaar bu ñu jubóowee, man maa ciy ruus.
Am na solo.
Voilà, ñoom ñaar bu man xam ma la laa war a def man. Man lu ma war a def mooy su ma nekkee ndaw, ma ñaan ñoom ñaar ñu jubóo. Loolu mooy yëfu jullit.
Am na solo.
Mais du ma xamb sama position bi ma toogee, du ma xamb. Sénégal la ma ñor. Sénégal képp, Sénégal laa ànd ak ñoom. Ñoom ñaar ku ci war Sénégal ma bala. Intérêt Sénégal kese laa ànd ak ñoom. Ñoom ñaar nag kenn tir, kenn takkuma ci buum di ma diri. Dama am sama liberté. Xam lu tax sax beneen bi ci topp, lu tax waruma ci wax mooy Barthélémy Dias weesu nañu politique man ak moom. Li ma la wax léegi ne le président Ousmane Sonko bu ma koy défendre tàgguwuma kenn, dama koy défendre ndax Sénégal.
Am na solo.
Donc man su ma nekkee naan damay jéem a def lii wala nga non, du ay ngarale, parce que bu ëllëgee président Ousmane Sonko bu nekkee président de la République, man damay toog fee di ko seetaan, ah soxlawuma poste, soxlawuma dara.
Am na solo.
Barthélémy Dias bu nekkee président de la République tey mu ngi nii mooy maire de Dakar, man aw ma poste ci mairie de Dakar. Man sama liggéey bopp, politique fayu ma quoi.
Leer na.
Man maay liggéey sama bopp, di ñaqal sama bopp yëpp. Lu ci ëpp solo sax, man maay jël di def ci sama Sénégal. Man xaaruma Sénégal defal ma. Man maay defal Sénégal.
Leer na. Leer na élément parti Leer na nañ.
En tant que ndaw nag. Léegi loolu nag amul sax solo quoi, parce que li am solo mooy Sénégal fu mu toll tey, Assane. Loolu la ñu war a wax.
Leer na.
Injustice bi nekk Sénégal. Sénégal mérité wul lii ñuy dund tey. Sénégal dafa nekk, waxoon naa la ko bi ma ñëwee ci sa plateau bi. May la waruñu toll au 21e siècle, Sénégal boo xamante ni dañuy toog di tudd le président Ousmane Sonko, di ci teg xale bu jigéen boobu nga xam ne man seexlu naa tudd turam. Nawloowu ma ko. Man yarin bi ma am ak vision bi ma am pour Sénégal, man jomb naa di tudd turu xale bu jigéen boobu noonu. Nga xamante ni tey 2 at ñu téye ñu ko, wala lu mat sax luy dem bay mat 3 at ñu téye ñu ko, di ñu nax, di ñu nax, di manipuler nit ñi, te liñ ci waxoon yëpp gisuñu ko tey. Man démb ginnaaw bi ma kontaanee ci ndam bi ma am ndax li ma doon défendre le président Ousmane Sonko, nee nañ ma dëgg ne kii viol amu fi. Beneen bi ci topp, ma mer ci loolu, ci loo xamante ni dañuy téye en otage plus de 2 ans, réew moo xamante ni mu ngi dellu ginnaaw. Réew moo xamante ni tey la dund bi gën a cher, réew moo xamante ni tey la gën a ñàkk liggéey, tey la ndaw yi gën a ñàkk liggéey, ñuy jël benn doomu jàmbur di ko bëgg a teg injustice ndax dafa bëgg a jël réew mi. Benn doomu aadama boo xamante ni lenn ñoru ko lu dul Sénégal moo ko ñor, mu jug ni Sénégal fi mu nekk nii baaxul, am naa vision yóbbu ko feneen, ñu ne dañ koy faagaagal. Buñ ko seetaanee wala ñun ñu toog di ko seetaan, ay naafeq lañu, te man du ma naafeq, te du damay xeex injustice.
Am na solo élément parti.
D'accord uma ci réew moo xam ne ni réewu Cheikh Amadou Bamba la. Assane Mesere. Parce que Cheikh Amadou Bamba dafa bañ ba Sénégal tollu fii tey, wala ba Murit tollu fii tey. Maam El Hadji Malick dafa xeex ba Tijaan tollu fii tey. Bu ñu nangu woon tey tubaab yi lu ñu leen nootee, kon amaana duñu toll fii. Léegi ñu dem tey, ñoom bu ñu leen yeewoon tey, bu ñu dellusiwaatoon Sénégal dinañu rus. Bu ñu xamee ni tey lii problème bi lii moo ko fi indi, ci problème benn xale bu tuuti bu génn di manipuler nit ñi ci ginnaaw, am ñu nekk ci ginnaaw ñu koy manipuler loo ba tey ay nit di ci ñàkk seeni bakkan. Kon ñooñu suñu mag ñu baax ñooñu, bu ñu jiwaatoon tey dinañu rus.
Am na solo.
Wallahi azim, ci réew mi ñu toll. Ba pare tamit may dénoncé benn affaire, Assane, balaa may dem. May dénoncé benn mbir. Am na ñoo xamante ni tey lu ñu doon Sénégal moo tax ñu doon ko. Bu ñu doonee ay artistes, doon ay porteurs de voix ba tey monde bi sax di leen dëggee, Sénégal moo tax ñu doon ko. Sénégal yi di jël seen alal di ko def ci ñoom, bu ñu génnee cassette wala ñuy def ay concert, Sénégal yi jël seen xaalis di ko yóbbu ci ñoom. Tey su réew mi toll nii, ñu dégg benn artiste mu ne dafay dem ca France pour tëggi foofu noonu, pour dem caaxaani ak fi réew mi toll. Réew maa ngi metti, mu ngi tar, suñu ay doom a ngi ñàkk seen i bakkan, ñi ñàkk seen i liggéey, lépp taxaw. Moom mu ne dafay dem pour concert fo kaf fooree. Moo tax ma ne sénégalais yi ñu ci bëri sax xam nañ ko. Nañu delloo si seen xel, xam ni ñii nga xamante ni ñoo leen def lu ñu doon, bu Sénégal soxlaa du ñu leen dégg, duñu leen gis. Bu subaa ñoo ñëwaat dañu divertir, di ñu yóbbuwaat ci beneen monde boo xamante ni ñun soxla wuñu ko. Parce que tey Sénégal lu ñu soxla mooy ñu liggéey économie bu mu baax, xool suñu pétrole, suñu gaz, suñu koy teg ba mu baax, jëlaat suñu réew, moomal ko suñu bopp, ba sénégalais bu nekk mën a gis sa bopp ci réew mi. Tey bu ñu nee làmb wala football wala way, balaa moo neex sa réew mën a baax.
Ba ku ne mën a gis sa bopp ci réew. Man Assane, loolu moo ma intéressé. Man leneen intéressé wu ma, ay xuloo diw ak diw. Man lu ma intéressé mooy Sénégalais yëpp gis seen bopp ci réew. Su boobaa man sama jaam wàcc. Te man nee naa la, Sénégal du metti ba ma daw. Sénégal du metti ba ma naan damay sàqi. Man fi laay toog ci sama réew mi ma am, bi nga xamante ni su ma Yàlla yéex, su ma génnee àdduna, Yàlla ñu ma fi denc. Fi laa juddoo, màggee fi, yaroo fi. Lu ma am Sénégal moo ko gënal. Su ma sañoon, Sénégal mooy gën ci réew yi. Loolu laay ñaan en tant que jeune, loolu laay dox en tant que jeune, di woo sama mbokk sénégalais, mbokk patriotes yi, ñu jàpp teew bàyyi, xam ni Sénégal bi ñun ñoo ko mën a defar. Du ci ay mag yi nga xam ne dañu dem toog fee seen ruq, ñëw naan dañuy waxtaan, kii naan la boo dóoree del dóor del fayu, kii naan la xawma nguur ku bëgg mandat dama la koy jox, kii naan la kii. Ay mag yoo xamante ni dépassé nañu seen âge. Tey ñu bëgg ñoo ñoom te ci ñun ndaw ñi nga xamante ni ñoo war a redresser Sénégal. Nañ ñu may jàmm te may ñu ñun aafiya, te xam ni ñun Sénégal moo ñu ñor, te ñun lu ñu ëppal solo mooy Sénégal toll ni États-Unis, Sénégal toll ni yeneen réew yu développé yi, ba ku ne mën a gis sa bopp ci réew mi. Loolu moo ñu soxal.
Jërëjëf élément parti, kontaan nañ ci moom. Mi ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax. Moom mi ngi gunge Barthélémy Dias si wàllum politique, di ànd ak moom, waaye nee na daal Ousmane Sonko la tànn 2024 mooy candidat am, mais it Barthélémy Dias lay gunge.